Mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey émission bi émission bu spéciale la. Li ko waral mooy ki ñu toogal nii day kilifa, di borom xam-xam, di ko Yàlla dimbali, muy Zeyda Ka. Ay boroomi xam-xam ñoo ma woo téléphone ne ma demal nga seeti Zeyda Ka, nga waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam, waaye ngeen waxtaan ci wàllum seet. Seet, yaakaar naa réew mi ku ko dàq man gisuma ko, ndax ñi mu jot a jëflanteel, dégg naa conseil yi, dégg naa seede yi nga xamante ni ñu ngi koy jëflante ak moom, muy jàmbaar de borom xam-xam. Soxna Zeyda, tey dama bëgg nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg yi waxtaan wi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu àdduna wërngal këpp, di ziyaar képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel MPROD TV, di ñaanal képp koo xam ne rek sa sago sama sago la, wala sunu sago sa sago la. Ñu ngi ñaan wér ak jàmm ci askan wi yëpp. Di wax nag macha Allah, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di wax Alaaji dégg ñëw nga sa kër, waaye li ñuy wax xam miinuma la, xamuma la, waaye dangaa xam ku ma xam, manin ma xam ku la xam. Kon dëgg-dëgg ñaar ñu baax rek ñoo war a bokk waxtaan wala ñoo war a bokk jotaay.
Zeyda, man dafa am ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam lañ, di boroomi kurus, di ay boroomi baatin, ñu mën a ñaan. Ma yàgg dem ci ñoom, bu ñuy waxtaan ba tudd wàllu seet rek, ñu ne seet jigéen ji ko man mooy soxna Zeyda Ka. Ma yàgg dégg loolu sama nopp, yàgg naa laa bëgg jël, yàgg naa laa bëgg interview, parce que su ma déggee nit di wax dara wala kilifa, damay bëgg a dem découvrir li nga xamante ni mooy mbir moomu. Sa diggante ak seet, lan ngay seetee, ban façon seet nga yor ba nit ñi di ko tagg, mais rawatina ñi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ?
Macha Allah, façon seet bi nga xam ne ni maa ngi koy def muy ram ni moo gën a siiw ci seet yi may def. Dinaay seetee ndox, dinaay seetee suuf, mais ram ni lu ma gis moo ma ko wan. Ndaxte dama naan seet seetantu ak seetantal du benn. Ndax dama naan booy seet war nga gis feebar bi ngay seet wala jàngoro bi ngay seet, war nañ la wan tamit gàllaajam ak lu koy saafara mbaa saraxam. Moo tax seet ak seetantal du benn. Kon man ci seet laa dëju, wax dëgg Yàlla. Dama naan maa ngi nii, kuy nëbbatu du ko wax. Te dëgg-dëgg loo tëlee xam rek dafa yàggul. Waaw, ñi la wax xam nañ liñ la wax, waaye yow it bi nga ñëwee fekk nga fi kiñ fi fekk, xamal ne carrément liñ la wax ci moom loolu la toog ci baatin la toog bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Zeyda, seetal ki nga xamante ni dafa teew ci sa kanam nga jàkkaarloog moom, ak seetal ki nga xamante ni nekku fi, dafa nekk bitim réew wala mu nekk foo xamante ni nekku leen lee bi ngeen nekk, ban moo ci gën a jafe ak ban moo ci gën a yomb?
Waaw, seet moom dara yomb ci. Seetkat bi doon dëgg dëgg seetkat xam na ne dara yombul ci seet, ndax di nga gis lu neex, di nga gis lu naqari. Ni ngay seetalee nit ki di ko gis, noonu ngay seetalee sa bopp di gis, wala yow ci sa bopp am ay malheur yu ñëw ci yow. Defe nga ne lu nit war a jooy tey tey tey, yow nga jooy ko une semaine, loolu dafa métti, te seetkat yi dañ koy dund. Waaw, kon nag ku jege ak ku sori moo yem ci ñun. Man de laa wax, man Zeyda, waxuma keneen, xawma keneen lu mu ko amee ak nu mu koy tappalee. Waaw, mais man ci sama bopp, li may jëf, li may def, ku jëflanteeg man di nga xam ne làmbatu eggu fa, pexe eggu fa. Waaw, ndax damay toog ak nit, wax ak moom ba wax ak moom loo xam ne jiitu na sama juddu man. Kon moom day jaaxle ci lan kan moo war a nettalil Zeyda. Kon la koy déy sunu borom moo ko may. Te ma koy def nag ci civilisé nag, boole ci civilisation. Ndax bëri na seetkat yoo xam ne dañuy nappe. Jàpp la, dañuy nappe.
Ay seetkat yu nappe.
Jàpp la otage, comme ni nit di amee sa vidéo di la napp, di la chantage. Maa gis loolu fii ci réew mi. Nga dem ci seetkat mu xamal la benn affaire, tee loolu jàpp la ci otage. Dégg nga, képp koo xam ne yaa ngi jëflante koo xam ne dafa dem ba dominer la, toog sa xel, nga doon ko jëriñoo pour dindi problème, moom mu yokk la problème. Dagg ko fa dang jéng yi ñëw ci man, ma làq la ci làquwaay bi. Képp ku ragal laa wax de, koy jëflanteeg te ragal ko, boo jokkoo ak man Zeyda, ci kàttanu Yàlla ma dox sa digganteeg moom, faj la nga doon ragal, ne ko cas ba kenn dootu ko gisati.
Zeyda, ci wàllu faj boobu tamit faaw ñu leeral ci, ndax bëri na maladie yoo xamante ni sonal nañ ñenn ci jaam Yàlla yi, mais sa waajuru góor faj na fi lu ne, def na lu ne ci réew mi, mais dégg nañ taxoo gi ngeen taxoo woon, jege gi nga ko jege woon, ba bëri na ay xeeti sekkar, ay xeeti mbóoj yoo xamante ni yow la daan sant nga ko daan def, yow la daan sant nga ko daan saafara. Mën nga ñoo ñëwal ci jàngoro yi nga xamante ni moo sonal jaam ñi ak li nga xamante ni mooy solution bi?
Dëgg dëgg gu wér peng nga wax. Macha Allah, góor gi Yàlla dogal na ba léegi mi ngi fi, mais dafa nekk ci tukki jamono ji. Ku ne xam ne moom Paris lay noppaloo, wax dëgg Yàlla, ndax jabootam yëpp ñu ngi foofu. Waaye li nga wax nii, yaa ngi dégg, dëgg gu wér péng la, ñi ko xam xam nañ loolu ci moom.
Duma taaw, duma caat, waaye bokk na ci ñi muy jox ay jaajam ma di ko téye. Bokk na ci ñi muy woo ne ma sirru nangam dee ko wérd. Li góor mën jigéen mën na ko. Moom sama wayjur bu góor daf may dégtal loolu. Waaw, waaye nag wàll bi nga xam ne ndono la, daf ma mës a woo ba ma ñëw, mu ne ma lii mayu Yàlla la ci yow. Su doon maa koy joxe, ku ma gën a bëgg yaayam laa koy jox. Waaw, comme ñëw na ci yow, dañ koy sàmm, aaral la ko. Ba may gis aw ma sax 7 ans yu mat, 6 ans yu mat, loolu yàgg na, ñi ma xam-xam nañ loolu. Dégg nga, kon mbirum seet man dama naan kenn dàquma ko. Kenn dàquma ko. Dafa di loo bari la bari la romb loo moomul. Wax dañ koy yar, dañ koy téye. Làmmiñ dañ koy casé. Yal nañu Yàlla musal ci accident wax. Ndax nit dina wax bañ wekk ko. Nit dina wax ba yeewi mbooloo mi, waaye nit dina wax ba yeew boppam. Loolu laay bañ, moo tax génn bu bari bi sax duma koy souhaiter. Mais nag samay wóllëre ngeen yéen. Ma gis ci yéen fulla ak fayda ak jom. Dégg nga, kon soo leen ma woowee ci loolu, damay ànd ak yéen ci loolu. Ndax jigéen laa te liggéey rek laa xam. Looloo waral seen ñëw tey. Day neex ci yéen, neex ci man, tubaarkàlla.
Mais am koo xamante ni kilifa la ba tey, bu ma ko tuddoon ci dëkk bi, yaakaar naa ko ñëpp yi xam la. Mu ne ma soxna Zeyda, man maa ko yar. Bi mu gënee nekk tout tànk, da daan def bu dajeek nit rek ci saase ne la yow kat biig def nga nangam, def nga sàngam, wala boo deful nangam bi sàngam na nga faatu. Mujj gi sa waa kër dañu daan tëj ci ab néeg di la làq, ngir boobu yaa ngi am amoo sax lu mat 10 at, mais fekk na yëf yi ganasi na la, dugg na la. Koo gis nga dajeek moom nga wax ko li nga xamante ni mooy kii, bu examen masaan am, xale yi da nga naan ñii ñooy am ak ñi dul am. Mujj gi sa waa kër di la tëj, di la làq. Mën nga ñëwaat ci anecdote yooyu nga xamante ni passé na?
Waaw, dama ci ñëw loo xam ne nii soriwul, samay doom a ngi nii, fekke nañ ko, matul sax weer. Koo xam ne rakk la ci sama yaay, sama xarit la. Wallahi lazim, damaa yeewu fii ci ay nelaw ne leen diw de lañ ma wan, ñu génne ay bagaasam yépp, mais loolu baaxul. Ci jour boobu lañ ma wax ne sa yaay jooju dafa feebar, 3 fan lañ ci teg mu génn àdduna. Loolu chaque jour la, du événement ci man quoi. Waaw, gis-gis yooyu du événement ci man. Mais damay sant Yàlla, ndax gis man dama jàpp ne ku Yàlla tànn moo koy am. Ndax fa Yàlla di dogalee, bu ci jëwalee nit ba mu wax ci dara wala ba mu xam ci dara, nañ ko fonk te bàyyi ko xel. Mais nag bu la xam-xam tax a bew, bugguma loolu. Xam naa dara, maa koy yëngal, maa koy nii, maa koy naan, nit ñi ñëw nga bew. Wax dëgg Yàlla, j'aime pas.
Mais ñen ñoo bew?
Non, si dafa am fii nii ci Sénégal, fii nii jamono ji ñu toll nii. Xam nga képp ku fi toog di def rek, boo seetloo ay ndaw kese la, ñun ñëpp nag. Ku ci nekk sa maam taxaw na fenn mbaa sa baay. Ku ci nekk identité bi nga yor mooy wàllu ñaan Yàlla, sa kër la, sa judduwaay la. Mais kër dina am ay nit yu fa dëkk, kenn gën cee bew, gën cee luubu, loolu day am. Waaw, te dégg naa ci mag ñi ñu naan xale bu am xam-xam ak xale bu am xaalis neexut a jubanti. Waaw, moo tax nag ku ci nanguwul yar, mbedd mi dina la yar. Li ma gis muy ñëw ci suñu liggéey bii, ku ci maanduwul te jubal ko te sellal ko, di nga gis ay yar yu lay dóor, doo xam fan lay jóge. Dégg nga, kon nag nañu moytu sëriñ si góor ñi, nañu moytu sëriñ si jigéen si, nañu moytu te ñu respecté jaami Yàlla yi ci kaw ci li ñuy wax. Waaw, ndax na wax Haalpulaar nee na su xaala ñëwee yoo nan bi cellu, mooy su wax feebare ñi koy dégg nañ wér. Nañ ñuy indil xam-xam bu ñuy dégg, mën cee jariñu, jariñ ci suñuy doom. Dégg nga, looloo waral sama génn duy neex léeg-léeg, ndaxte dama naan ku neex ñëpp jëmoo fenn, waaye koo déranger ñëpp am nga foo jëm, am nga foo teg sa bët. Waaw, loolu moo tax daal Alaaji dégg wàllu xam-xam moom du ma ne maa raw ñëpp, waaye kenn rawuma ci bu baax a baax.
Dégg ngeen li nga xamante ni mooy Zeyda Ka li mu wax, muy jàmbaar di kilifa di borom xam-xam, le grand voyant guérisseur. Mi ngi fi diwaanu Parcelle unité 3. Numéro téléphone am mooy 77 729 40 96, wala nga woote ci fixe bi 33 826 36 82. Zeyda, wàllum Alxuraan, gis jigéen gu jàng Alxuraan yombul, mais Yàlla dogal Alxuraan nga maîtriser ko.
Mais nga jàng tamit lu jafe muy secret biddiw ak secret xilmu nujum, waaye jàng li nga xamante ni mooy wàllum lasraar. Mais dafa am benn bayre boo xamante ni da ngay dégg ñu naan bayre Zeyda Kala, bayre booy joxe. Ma bëgg a xam ndax bayre bi ci sa bagage yi maam yi, bagage yi pël yi ngay jëfandikoo, wala sungu fi, wala Alxuraan ngay jëfandikoo, parce que bayre bu wér dégg nañ boo ko bëggee demal ca pël ya, waaye pël bi bii yoon dafa jàng sunguf ak cosaan, waaye jàng li nga xamante ni mooy Alxuraan.
Waaw, macha Allah, damay wax rek li ngay wax, ku bëgg ndox da nga koy fekk fa nga ko war a fekk. Waaye ku ne xam na ne robinet moo lay servir, mais forage mooy servir robinet. Waaw, macha Allah, ci laaj boobu nga ma laaj dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax li Yàlla def ci alquran am na lu ma ci xam te maa ngi ciy jëriñ sama bopp, di ci jëriñ jaamu Yàlla yi. Wàllu sunguf ak reen maa ngi ciy liggéey, di ci def li ma ci war a def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye dama naan ku wax lépp doon waxkat, waaye ku wane sa lépp amatoo baatin. Moo waral yenn bagages yi dañ koy bàyyi ci chambre bi nga xam ne fa la nit ñi di sangoo, ndax ku ne xam ne kër gi wax dëgg Yàlla dama fiy sangat ay nit ñuy gis di wut njaboot di ko fi am, di faju wàllu ngóora di ko fi am. Waaye da ngay gis nit koo xam ne seytaane daf koy jàpp di lëndëmal xolam di ko tiital, dañ koy faj. Infection bi nga xam ne dafa sonal jigéen ñi dañ ko fiy faj, te Yàlla dogal na li nga xam ne mën naa ko te yem ci muy loolu. Waaye wàllum ay yokk ngóor ak wàññi, Zeyda defu ko, digalewu ko.
Mais yokk ngóor yow gëm nga ne am na?
Ah, wax dëgg Yàlla, xam-xam li ñuy wax bul ci weddi lenn, waaye sañ ngaa gëm li la neex wala sañ ngaa avaler li nga àttana dégg ak li nga bëgg a dégg. Man dama rafetluwul jigéen juy wax ci ay awra, wax dëgg Yàlla, ci koo xam ne nii doon nga quelqu'un, ndax quelqu'un ci réew mi mooy ngay wax ñu lay dégg. Waaw, kooku noonu wax dëgg Yàlla rafetlu ma genre wax yooyu moom, wax dëgg Yàlla.
Xanaa coow Omaro ji la.
Waa, coowu Omaro ji passé nañ ko sax gaa, mais dama rafetlu wul man ay yokk awra ak wàññi awra. Waaw, ndax nit war na am solution bu ëpp loolu. Tey ci tey li nga xamante ni mooy jëflante góor ak jigéen, nañ ko jox àqam ak gëddam. Képp koo xam ne da nga feebar am nga droit faju, waaye sa loxo bi nii la toll da nga koy yokk, sa tànk bi nii la toll da nga koy yokk, wax dëgg Yàlla loolu dégguluwut. Waaye ba tey Alaaji dégg maa ngi wax ci fonk gi ma la fonk, dina doomu aadama yi maa ngi leen di dénk ku ñu gis nañ ko fonk, ndax bi nga juddoo ki la njëkk a téye xamoo ko, booy génn àddina kii lay mujjee xamoo ko. Te ku ci nekk ba nga juddoo ne potu sang lañ la njëkk a def, booy dee sang lañ lay def. Kon damay xiirtal ci nit ñi nañuy sangoo ndox mu dul saaboog njàmpe, nañuy jël alquran di ci sangu, di muslu, di ñaan Yàlla sutura ak teraanga ak mujj gu rafet. Ndax ku ne xam ne du ñëpp lañ ngénte de, du ñëpp a juddu seen waajur kontaan, waaye du ñëppay am tamit dëj bu rafet. Kon loolu noonu sa kumpa la, sama kumpa la, danga koy ñaanlu rek Yàlla defal la ci li gën. Di ñaan sa entourage ak ñi nga jege nañ la bëgg te Yàlla tax, ngay jëflanteeg ñoom te Yàlla tax. Su ko defee yërmaande dina am ci commencement bi, yërmaande am ci fin bi. Waaw, loolu benn conseil la boo xam ne damay ñaan képp koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf rek, koo gis jox ko cëram, jox ko gëddam, ndax xamoo fooy mujj.
Kii di Seydina Fall Bougazelli, moom dañ ko jàpp ci benn vidéo boo xamante ni vidéo bi génn na. Moom nag li mu doon wax ci vidéo bi mooy yuuxu naan wuy yàqu naa. Bokk na ci jamono jee ci ginnaaw dafa taxawoon ne dafa taxaw, dafa mystique, dafa am gàllaaj. Far jékki-jékki yëfi génn, mais kon est-ce que gàllaaj dam doon wax ne am na ko dëgg la ci moom? Deuxième bi mooy kii di waa Y'en a marre jàpp nañ leen ci mbirum visa. Ñii di député yi ñoom it tudd nañ leen ci mbirum visa, mooy député yi Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni ñoo ànd ak Macky Sall. Dëkk bi kumba am ndey ak kumba amul ndey bi fi nekk. Waaye kii di Seydina Fall Bougazelli, noo gisee mbiram?
Waaw, Seydina Fall Bougazelli moomu kilifa la ci ni ma ko gisee, waaye kilifa yi bari na lu leen daaneel, wor sëriñ bi leen samp da koy def. Nga jaar ci béréb.
Kon dafa wor.
Ah, wor sëriñ bi lay samp dinay def genre épreuve yi muy dund. Waxuma moom dafa wor de, mais masala mandarga yi mu wane nii, wor sa sëriñ dina koy def. Waaw, wor kilifa dinay def nga dem ba ñëpp séen la nga ne ceng ci suuf. Waaw, parce que li ko dal wax dëgg Yàlla kenn mënu koo miimal, kenn mënu koo layal. Waaw, moo doon waat ne taqewu ci, laalewu ci, moo doon waat naan wu yaay yooyu. Waaw, comme mag la. Man damay ñaan képp koo xamante ni yaa ngi sàkku fenn barke mbaa siiw mbaa ubbeeku, toppatool kooku noonu nga dox sa kóllëre ak moom. Beneen affaire bi mooy Artistes yeeg ñi nekk ci showbiz beeg sëriñ seeg, léeg-léeg nga laal bayre boo xam ne ci musiba la ñuy xëy ñëpp di la tudd. Kon bayre yi dañ koy différencier. Dégg nga, bayre nangam laa bëgg, bayre nangam laa bëgg, mais di nga ñëw fekk benn pël bu toog ci àll ba, nga ne ko bayre laa bëgg, mu ne la incha allah maa mojju yimɓe fof maɓe haala inde ma, mu ne la nit ñëpp dinañ wax sa tur, mais ci jàmm. Waaw, ci jàmm. Mën nga yeew ñu tudd sa tur fekk lañ lay tuddee du jàmm du salaam. Kon nit ñi nañuy différencier li ñuy ñaanlu te ñuy fonk ñaankat yi. Waaw.
Zeyda, en tant que borom xam-xam, en tant que doomi wàlliw, en tant que surtout kilifa, Sénégal yëpp naw la ci wàllu xam-xam, waaye naw la ci sa doxin ak ni ngay jëflanteeg jaami Yàlla yi la Yàlla boole. Ba pare jëflante bi rafet, nga jiital ci nag yërmande. Zeyda léeg-léeg mu ñaanal nit ba nit ka aajom faju te nit kooku du ko jox dërëm. Loolu day wane ne wàcc nga sa bopp, duggalanteeg jaam ñi, waaye yërëm nga jaam ñi, dimbali jaam ñi moo la tax a jub. Nopp bokk ci li soxal jaam ñi. Góor day nekk ak jigéen, ku jigéen ka di ko mbaraan rek te du nopp ku góor ka, ku góor ka di jox rek. Ndax ku góor kooku bu ñëwoon ci yow bëgg nga noobal ko xale bu jigéen bi ba xaalisam bi mu koy jox moom it xale bi fay ko ni mu ko koy fayee mooy jox ko xolam, parce que jël nit ki di ko financé te bëggu la tamit erreur la, te xale jigéen dañoo saay-saay, loolu la ñuy jugtee. Deuxième mooy ku ne ci entreprise di fa liggéey bëgg ku ko noobal patron ba, wala ku tas xiir nit ki ba lépp loo xamante ni bu ko bëggee rek Yàlla defal ko ko, maanaam secret nopp.
Waaw, sekkerem nopp moom dama ci wax sunu mbokk bu cim réew yi nga xam ne ndeysaan seen wërsëg ci tubaab yi lañ ko yaakaar, te rawxaanu tubaab ak rawxaanu nit ku ñuul du benn. Ñooñu laay gën a préciser, ñooñu ñoo war a gën a soxla nopp, ndax benn ku nekk bitim réew su réussir, 10 personnes yu nekk Sénégal réussir nañ. Ñoom ñooy xëy di dundal 10 nit te duñ añ si, ñoom ñooy xëy jënd lalu 1 million te duñ ci tëdd. Kon daal nopp ak li nga xam ne ni jublu nit ki, ñaanlu ci moom ba lépp loo bëgg ci moom muy jàmm mu defal la ko. Ndax léeg-léeg nga gis ku soxla signature tubaab bi bañ, wala nga gis ku soxla benn procuration rek pour ñu jox la loo xamante ni yow kii daf laa protéger ci dëkk ba mu bañ, dégg nga. Waaye diggante góor ak jigéen dama ciy def attention bu baax. Góor goo xam ne ni amul intention takk ndaw si, duma ci def intervention. Ndaw soo xam ne tamit amul intention sëy ak ki muy liggéey, duma ci def intervention. Parce que kër yu bari looloo ko tas. Da ngay gis borom kër gu toog am fulla am fayda, xamul dara, génn benn jigéen liggéey ko yàq këram. Loolu ñun am nañ ci part de responsabilité. Xaalis bi rek bu mu tax nga bañ a teg sa tànk fi nga ko war a teg. Loolu daal laa la mën a wax ci nopp. Ñi nga xam ne ñoo ngi bitim réew soxla kayit, bëgg tubaab bi jublu leen, defal leen li nga xam ne moom mooy seen ndimbal ci dëkk ba, incha allahu rabbi loolu dinañ ci liggéey bu baax a baax.
Ay ca numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi di daw, numéro kii di Zeyda Ka. Dafa am benn loi boo xamante ni wax nañ ne dafa bëgg a wàcc ci Sénégal, muy jigéen bu ëmbee fekk ni mu ëmbee neexu ko, am na droit yàq ëmb. Ndax yow loolu ànd nga ci, maanaam nit ki bu ñu ko violé am na droit yàq ëmb bi? Mu nekk loi boo xamante ni ñenn ci waa Jamra yeeg yenn kilifa diine ñu ngi koy ñaawlu di ko métitlu, mais en tant que borom xam-xam, en tant que jigéen gu yor cërub góor muy cërub góor Yàlla, lan nga mën a andi ci li nga xamante ni mooy mbir moom war a xew?
D'accord ma ci. D'accord ma ci, rafetlu ma ko, te du lu diine bëgg. Ndax fooy reyee benn doom am na ku fa bëgg 10 doom amu ko. Nañ delloo sunu xel yi te takkaat sër yi. Jigéen ñi nañuy bàyyi góor ñi di leen nax ci ay objet. Waaw, ndax toujours góor gi day bëgg a nax jigéen gi, day bëgg a nax góor gi, far góor gi nax ko, tooñ ko dem. Nañ changer jikko yi ak attitude yi, changer dëkkuwaay yi ak jëflante yi. Jigéen ñi nañuy liggéey di jariñ seen bopp. Bu ko defee koo bëgg ngir Yàlla rek lay doon. Naxante dootul am, dootu fi am place, ëmb di yàq dootu fi am place. Gisuma loolu noonu. Waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni Zeyda waxtaan na ko. Zeyda, laata ngay tàggatoo, lan ngay may sénégalais yi ci màggal Tuubaa gi ñu jëm? Ku ne xam na ne tëli bi chaque année da nga gis yenn accident yi, ba tax na ñu bëree bëri dañuy faral di tiit. Lan ngay ñaax safoor si ak lan ngay ñaax ñi nga xamante ni ñooy ñiy dawal, ak lan ngay maye muy sarax ak digle boo xamante ni bu ñu ko defee dem ci jàmm ñëw ci jàmm ak salaam?
Dëgg la, macha allah, waaye loolu ñun dañu see fekk. Ñaan ci yoon bi Yàlla musal ñu ci seytaane yi nga xam ne dañuy ëlbati oto yi, di faagaagal oto yi. Ñu ngi ñaan seen doole, seen puissance, Yàlla di ko wàññi ba dootuñu man lu bon loolu ak lu ñaaw loolu. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jublu di dem ci yoonu Touba bii, yaa ngi dégg, yal na nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Waaye soo mënee bisimilahi rahmaani rahim ñetti yoon, na nga ko jàng ci sa loxo, raay ko ci say bët.
Bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, fi nga ko jàngee woon di nga fa dellu si waat incha allah. Dégg nga, kon yal na Yàlla def jàmm. Loolu mooy yóbbalu bis bi ci yoonu Touba bi. Waaye di wax ñëpp nañuy ñaan, ndaxte wax dëgg Yàlla, addu'a u silaul mu'minin. Waaw, ñaan moom mooy ngànnaayu jullit. Amul nit ku mën a rëy ba doo ñaan Yàlla. Te li neex Yàlla mooy nga di ko ñaan mu di la may. Kon nañuy ñaan jàmm ak salaam, di ñaan xéewal, di wax ne rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ziar, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf.
Waaye xam nga bala nga tàggatoo tamit faa nga dugg ci mbirum Sonko bi, ndax kii di Tange Tandian dafa mel ne dugalaat na Sonko, nee na Sonko aawam dafa tas ba gis nañ ne waa Y'en a marre ku mel ne nit daf génn di ko tontu, loolu tamit war nga ci leeral.
Man mbirum Sonko dama coo waxoon ca gannaaw jamono yële paase, ma ne leen Sonko dina am mbetteel mu rëy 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 ci réew mi. Man ki ma gis, ki ma visé, man teg ko bët, muy Barthélémy Dias. Gis naa ko fu kawe, gis naa ko fu yokk, gis naa ko ay may yu rëy yu ñëw ci moom. Déjà temps yi dégg naa mu ngi tiit ci ay garde yu ñu yóbbu këram di ko topp ak toolam. Nit ñi fu ñu yaakaarul dara duñ fa yónnee dara de. Sonko moom mbetteel laa gis ci moom. Mbetteel mu rëy lay am ci réew mi. Dégg yéegul di daa yéegagum.
Mais comme bayre beeg yooyu bës bi.
Ok, Sonko ci boppam li laxacu ci ginnaawam dafa bëri te gëmuñu ko. Mbetteel laa gën a gis ci moom. Wax naa ko ci ginnaaw jamono yële, waxaat naa ko tey. Barthélémy Dias nag coono gi mu doon sonn ci xol bu rafet ak ci def lu baax, jamono yii la ko Yàlla di fay. Di ngeen dégg ci moom grade bu kawe kawe, man maa wax lii.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni kii di Seyda Ka tàggatoo na ko, muy mbir moo xamante ni mbir mu am solo. Mooy Seyda Ka mi ngi noonu yor almet gi jàkkaaroog leget gi di jat. Lii la xam parce que lii mooy cosaanu maamam, lii mooy cosaanu waajur mu góor. Góor gi Yàlla Yàlla guddal aw fanam te bàyyi ko ci kanamu ki nga xamante ni mooy njaboot gi, muy waajur ki nga xamante ni mooy Seyda Ka, mooy borom xam-xam. Bu ñu nee pël xel yëpp xam ne leget seen cosaan la, waaye këll seen cosaan la, waaye layu seen cosaan la. Lay bu def ceeb bu boot leget gu def ndox mu tiim kook almet, moom la Seyda Ka yor di jëflanteeg ñi nga xamante ne mooy jaam Yàlla yi. Mbokk yi, numéro téléphone yi moo nekk noonu ci suuf écran bi daw, 77 729 40 96, wala nga woote ci 33 826 36 82. Numéro yi am na WhatsApp. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.